Auzu billahi min ashaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat di leen siyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, andiwaat leen kayfiyaat yu am njariñ ci leen daan andil te yépp doon yu wér di génne ci biir alquran. Ñi ngi ñaan lépp loo xam ne dugal nañ ko fi, nit am ci yaakaar ba def la ko wala mu def ko, Yàlla na ci barkeb alquran wàcc balam ci doon sàkku mu am ko. Rafet nañ ci njort ndax xol bu sedd lañu koy joxe, incha allahu taala. Mbokk yi, kon tey kayfiyaat bii ñu leen andil, képp koo xam ne dafay yëngu ci am njàng wala métier wala daal nekk na ci mbir moo xam ne am xelam neexu ca, mënta fexe ba xam ca dara, looloo ko tax a jóg. Bi li commencé ci bismillahi rahmaani rahim, alif lam ra, kitaabu ansalnaahu ilayka li tuxraja jooju ngay bind ba ci wal azizul hakim. Soo paree nga indi xaatim bii. Su ngeen xoolee ci biir xaatim bi, am na ay chiffres français yi ne ci biir. Loolu ngir ki xamul xaatim su koy dugal noonu lay toppalante. Fi 1 bi nekk lay njëkk a dugal, teg ci fi 2 bi nekk, teg ci fi 3 bi nekk. Kon su xoolee chiffre rek du ko xoolee moom du juum, incha allah. Su paree nag da koy def saafara, wut sànqal. Saafara si nag moom lay toggee laax bi, incha allah. Saafara si moom lay toggee laax bi, muy sànqal si mu toon, saafara see koy togg. Kam koy liggéeyal nag, bu lekkee ca laax ba pare, day jël saafara si sangu ci, incha allah. Njàng moom mu doon def ak njàng mu mën a doon, dana ci am xam-xam bu kawe ak barke yi nag. Njàng mu mën a doon dina ci am xam-xam bu kawe ak barke. Kon tey lii lañ leen andiloon, incha allahu taala. Ñi ngi ñaan rek lépp lu ci waay def, Yàlla na barkeel, barakat Seex Xadim. Jërë ngeen jëf.